Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ju tasawufe mi ngi nii toog. Soo ko gisee ak ni mu dalee, waaye li ko Yàlla di xamal ci dëkk bi bëri na, ba ci Ousmane Sonko li ko dal nii. Danañ ci dugg andi ci ay leeral, danañ waxtaanee xam-xam. Mbokk yi, jëmm ji sëtu sëñ Modou Moustapha Mbacke la, sëñ Aliou moom sëñ Modou Moustapha Mbacke moom Cheikh Ahmadou Bamba moom mooy baayam. Danañ ko laaj ndax la 30 bi Sonko bu wuy jee lan mooy xew. Danañ ko laaj ba tey actuellement Sénégal ku bëgg alal, rawatina weeru koor gi, nan lay def ba alal yomb ko. Mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi. Sëñ Saliou Mbacke, ñoo ngi lay ziar.
Ok, jërëjëf. Aouzu billahi min asheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa qul alhamdulillahi alladi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun mina dhulli wa kabbirhu takbira. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla suñu Borom, ñu ngi julli ci yonte Muhammad Rasulullah, di nuyu fépp fu doomu aadama nekk ak képp kuy sénégalais, di ñaan Yàlla saa Borom tabaaraka wa taala def ci réew mi jàmm, tey baal àq ñëpp, tey baal ñëpp àq. Bismillah.
Sëriñ bi, ma bëgg ñu waxtaanee xam-xamu ñaan Yàlla, bëgg ñu waxtaanee la fi maam ñi bàyyi woon. Dafa am mag mu ne ma am na jëmm joo xamante ni Yàlla suñu Borom daf ko defal xam-xam boo xamante ni tey mën ngay wër ba sonn te doo ko gis. Ma ne ko kan la? Mu ne ma Sëriñ Saliou Mbacke. Dégg naa bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni wàllum tabixa ak xool nit ki xam mooy kan, Yàlla daf leen cee may ak jagle ginnaaw ba nga bokkee ci leeru ku tedd ki muy Cheikh Ahmadou Bamba. Mais seet suñu Borom tamit dégg naa may na la ci ay jagle yu wér a wér, doo làmbatu, lu leer nga ci wax doomu aadama bi sa diggante ak seet.
Waaye kay, seet nag dafa mel ne léeg-léeg sax li ñuy am jotam bëriwul, ndaxte suñu seet gi day xaw a am jël temps. Waaye dañ sax dañ lay wax ba li wax ay tur. Di la wax, waaw, di la wax fi nga jaar, fi nga jaaragu, li ñëw ak li ñëwagul lépp dañ la koy wax. Ba xam sax day sax dañuy àgg ci sa xam sax, bu fekkoon da ngaa lu gudd fan la ko nar a gàtt fan nga yëpp dañ la koy wax. Ñun lépp lu ñuy wax daal téere lay doon. Waaye incha allahu rabbi daal, képp ku fi jëflante ak ñun ba Yàlla dogal ñu seetal la, incha allahu rabbi li def ci sa kanam lépp daal moom lépp loo dugg da nga xam, incha allahu rabbi.
Mais bëgg naa ñu waxtaanee xam-xamu am dara muy des. Sëñ bi, bëri na ñoo xamante ni ñi nga am alal, mais alal ja day yàqu. Loolee bëggoon naa xam lan moo koy waral, lu waral ñu bëree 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 bëri bu ñu yoree 10 tey suba doo ko gis.
Waaw, loolu kiy waral bëri na, ndax cat da koy def, rab da koy def. Da nga gis koo xamante bu yoree dara tey, waaye dem nañ danaan ko li nga yor fekk génn ci sa loxo rek doo am jàmm. Te loolu sax mën na koo dikkee ni danaan ko lii bu ñëwee war naa ci def lii. Waaye loolu day ñëw ba dem te fa nga ko waroon def sax da koy fàtte. Loolu muy ay xeeti gàllankoor. Waaye loolu loxo bënn am na ay sabab yoo xamante ni xam naa jot gi moo ñu ko minute ak yooyu, waaye am na loo xam ne cuuraay loo xam da nga koy dékk ci sa loxo rek. Boo ko defee lépp loo yor day taxaw sa loxo. Wala itam ñu joxal jaar boo ko takkee lépp loo yor incha allah dana fekkante ci sa loxo itam. Incha allah.
Sëñ Saliou Mbacke, ci côté jaare boobu gis naa ne yaa ngi ciy liggéey yu doy waar, yaa ngi ciy liggéey ay bagg yoo xamante ni bagg yu am solo la, mais li ëpp ci jaaro boobu lan lay def lan?
Ok, jaaro yi nag daanaka jaaro yi bëri na, ku ne nag ku ne doon sax duñ xas kenn, duñ xalab kenn. Kenn ku ne sañ ngaa baaxal sa yëf ba na yëfu jàmm, waaye man nag du ma def loolu. Jàpp naa ne kenn bonul, ñëpp baax. Waaye li ma yor daal xam naa ne ñi ma ko jox gu ñëpp gis nañ njëriñ li. Te ñi ma ko jox ñëpp itam wax dëgg Yàlla indi nañ fi ay ñeneen ak ñeneen. Dëgg Yàlla ci mbirum jaaro bi rek. Waaye jaaro boo ko takkee itam doo deltu gannaaw. Ndax da nga gis koo xam ne day am jékki-jékki mel na yu doyal dara. Waaye gis koo xamante ni day daan def dara jékki-jékki dootu ko man. Da nga gis koo xam ne day jékki-jékki tële, jékki-jékki wérat yu yëpp ay xeet gàllankoor yoo xam boo takkee jaaro lu lépp dara dootul dal incha allahu rabbi.
Sëñ Saliou Mbacke, tey am na ci loo xamante ni muy wàllum jigéen gu bëgg jëkkër, nga ne ma jëkkër jafewul ci kaw ki lay ñaanal bu xamee. Sëñ bi, ban secret moom ngay liggéey tam nekk secret jëkkër ci lu gaaw a gaaw a gaaw?
Waaw, ñun nag ñaan nag Yàlla ginnaaw ba ñu bokkee fu baax ba noppi. Teewul mën nañoo toog rek di xoole di laaj addi ni duñu ko jox, waaye ak ñàkk jom la ko jàppee. Moo tax dañoo jug dem gëstu ji xam-xam wala dem jàngiwaat gën a man. Li may faral di wax ne doomu aadama sax day àgg foo xamante ni dana dem ba ay yor tur Yàlla yoo xam ne bu tàmbalee tur bu ne benn baat rek li sa lépp da àgg si. Mu ngi mel ne nga tàggat am xar ba xar ma miin la ba xam fépp foo la gisee day daw toppal. Nekk noonu itam yor nañu ay tur yoo xam ne dañ koy tàgg nañu ko ba lépp luñ bëgg ci tur bi bu mu waxee benn baat rek mu àggale ñu ko. Ba tax na itam ñaan bi ñu la gisee bu fekkee da ngaa bëgg borom kër itam am na saafara soo xam ne bu ñu ko joxee doo génn weer woowu te amoo borom kër incha allahu rabbi.
Ci weer wi nga koy am.
Ci weer yi ci nga koy am. Ak ndax da gis ñoo xam ne dañuy toog at duñu am borom kër. Dañuy toog ay weer du mës am borom kër. Da nga gis ñoo xam ne nit dañ leen bëgg dem ba jàpp bis ngir takk leen ngir mu échec. Waaw, lépp ay xeetu gàllankoor la, waaye incha allah rabbi daal dañu la jox bala doo génn weer daal te amoo borom kër.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Saliou moom Serigne Aliou Mbacke moom Serigne Modou Moustapha Mbacke mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi, kii Yàlla may la ci wàllum ñaan Yàlla. Sëñ bi, ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy noob. Téye nit ki ba loo ko sant mu def ko, téye nit ki ba loo bëgg ci moom du ci teg baat, waaye rawatina diggante góor ak jigéen, noob.
Ok, nopp itam day loo xamante ni ñi wax ñi faral di wax naan man nañ ko bëri na, waaye moo di jafe-jafe itam, ndaxte doomu aadama bi adam noo ko Yàlla bindee, nga bind ko ba mu tàggat la, loolu nag yombut. Waaw, ndax bu fekkoon yomb na ko na gis ñoo xam dañuy jékki-jékki def nit ko loo xam daf koy topp, mu ngi leen def lu leen neex. Waaye nopp, incha Allah rabbi, bu fekkee danga du ñëpp nag la nga ko defal, bu fekkee ne borom kër nga bëgg ne buñ la ko defalee, incha Allah rabbi, moom doo toog 3 fan te amoo ci la nga bëgg. Moo xam itam ngay liggéey ci xeetu entreprise wala dara, nga bëgg ki ngay liggéey nga noot ko, loo ko xam def ko. Xam nga nopp ak noot dañu nur waaye bokkuñ. Waaw, nopp ku mel ne si soxna jigéen wala góor ñi nga bëgg kenn mu topp la, waaye noot itam mooy da ngay def nit ki loo xam te loo ko wax da koy def, da dem ba sax da lay ragal. Loolu yëpp itam, wax dëgg Yàlla, saafara mel ni loo xam ne bu ñu ko deflee ci bis bi doo toog 3 fan te gisoo dañu doon saafara.
Sëñ Saliou Mbacke, ndax toj liggéey yomb na, maanaam toj liggéey?
Waaw, te liggéey nag lu jafe-jafe-jafe la. Wax day ndax dañ gis ñoo xamante ni sax ñu waroon a am lañ, waaye dañoo ñàkk ba duñu yor dara. Gis ñoo xamante itam ñu waroon a tedd lañ, waaye dañuy mel ne dañuy torox. Gis ñoo xamante sax ñu waroon gudd fan lañ, waaye dañuy gàtt fan. Loolu lu ko war itam moo di ay liggéey yoo yu ban day nekk ci yow. Liggéey bu nekk ci yow sax doo mën a am doom, doo lépp looy son doo si jot. Waaye am na si loo xam ne bu la ko joxee nga songo ko ci bis bi, ci kàttanu Yàlla, lépp lu nekkoon ci yow te dañ ci bis bi ba set bi ci bis bi. Waaw, ak lépp moo xam njabar wala seytaane, xeetu korte yu mën doon ci àdduna, ci bis bi nga songo ci lépp dañ, incha Allah.
Bu fekkee ne nit ki nga xamante ni dafa bëgg, maanaam buñ ko sànnee liggéey, liggéey bañ a dal ci kawam, loolu xeeti lan nga ci yor?
Waaw, loolu kaaraange la. Da ngay def loo xam ne demee ne bal tàng si la, képp ku lay liggéey day këpp ci kawam. Waxuma sa liggéey, waaye nit bu toogee fenn sax ci ab jotaay dafa tudd sa tur loo xamante ni naka sud noonu, fi mu toog sax sees mën naa wadd xar. Waaw, loolu ay xeetu kaaraange la yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy liggéey ci kurus ak ci xalwatu. Waaw, mbirum xalwatu moom itam bëri na kilifa yu bëri nga gis fii, wax dëgg Yàlla, ñu leen Yàlla saabaru mbooleel ñu leen ko defal. Waaw, mbirum xalwa, waaye xalwa moom gisaguñu ku ñu ko dàq fii. Wax dëgg Yàlla, ndax bëri na ay kilifa yu mag mag yi nga dégg fii ci réew mi yoo xamante ni ñu leen Yàlla boole ñu leen ko defal daal.
Tey jii su ma ne laa am na ñoo xamante ni ñi ngi dund, am na ñoo xamante ni ñi ngi ci dëkk bi, rawatina ñu nekk bitim réew. Ñii tukki lañ bëgg dem bitim réew, ñii ñibbisi lañu bëgg. Secret papier, dégg naa alxuraan dara gënu ko cee màgg pour ñaanal nit ki mu am ko.
Waaw, man nag sama lépp alxuraan la, sama dara génn alxuraan, ndaxte wa nunazzilu mina alqur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma lil mu'miniin maa farratnaa fi kitaabi min shay itam. Man lépp mu ngi ci biir alxuraan. Léeg-léeg dana gis ñoo xam ne daanaka xam-xam bu ñuul moo gën gaaw wala xam-xam bu ñuul moo gën. Fekk na alxuraan amul dara ku féete ko. Maanaam nit ñi ñi ngay dem ñu lay jaar, ñu lay defal fitis nga koy gis ci benn bis. Man Yàlla saabaroon xamal na ma ko ci alxuraan te mën naa ko ci benn bis ci alxuraan gi. Papier nag, wax dëgg Yàlla, moom lu ñu yomb la, lu ñu yomb la. Waaw, buñ la tëjalee course benn fan képp képp képp, li nga bëgg incha Allah boo xëyee danga ko am ci wàllum këyit, boo xëyee danga ko am incha Allah.
Sëñ bi, ndax ñaan ci wàllum doom jafe na, jigéen gu bëgg doom wala góor sax goo xamante ni da nga bëgg doom? Parce que am na feebar yoo xamante ni du nekk ci ku jigéen ki, ci ku góor ki lay nekk.
Waaw, loolu itam doom nag, wax dëgg Yàlla, yombut yombut, ndax da nga gis ñoo xam ne dinaa ñaan naa ba sonn, dem naa ba sonn, waaye du gisuma dara. Waaye am na saafara soxna mënul joxe nga naan ko. Ci kàttanu Yàlla, ci bis bi boo tëddee moom da nga jël ëmb ci bis bi nga koy naan.
Ci ngay jël ëmb.
Ci bis bi nga ko naan ci nga jël ëmb. Bu yow jigéen, bu fekkee góor nga tey mosoo yëg sa bopp, mosoo am kàttanu mën a am doom, ci bis bi nga ko naanee bisoo boo tëddee sa soxna dana jël ëmb incha Allah.
Sëñ bi, boo xoolee politique day jékki-jékki ci wëlbatiku. Bu njëkk dañ daan wax naan Macky Sall bu fi jugee, Khalifa Sall moo ko fiy jëlee wala Karim Wade. Ñu dem ba ci yàgg benn phénomène ñëw muy Ousmane Sonko. Ñëpp ne Ousmane Sonko mooy premier opposant bi nga xamante ni tey moom lañ jàpp ne mooy wuutu Macky Sall. Am na sax ñenn ñoo xamante ni utal nañ Macky Sall aw tur ngir naan bëggul wujjee. Est-ce que tamit Sénégal noonu la ñu war a politiquer ak seen njiitu réew? Mais yow en tant que borom xam-xam, kan nga jàpp ne tey moom la ñu war a dénk suñu réew mi? Ndax coow li bëri na, wax ji bëri na.
Waaw, ñun nag wax dëgg Yàlla dañuy ay kilifa yoo xamante ni dañuy bokk ci askan wu ñëpp xam. Te bëgguñu nit di jaar ci ñun di yeb askan woowu. Léeg-léeg gis ñoo xamante ni ñu ngi toog yàkkamtu lu dul kenn bokk ci askan wu def ab safaan ñu dem fekk ko ca. Waaye loolu kon ay ko wax dëgg comme ay Sénégal te ci réew mi lañ bokk itam. Waaye jëmm jooju ngay wax mu di Ousmane Sonko. Moom na wax dëgg Yàlla ku Yàlla da ku bàyyiwul boppam daal, ku bàyyiwul boppam la ci wàllum ñaan. Waaw, ku am kaaraange la itam.
Waaw, boo léegi ku dugg ci moom sax te moom gàllaaj sax mu saagu moom doo ko fekkee. Waaye nag ko itam Macky Sall itam ku war a jug boppam ci wàllum ñaan la. Ndaxte gàllaaj dafa des lool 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 lool. Ni mu jàppee na noonu la mel. Moom melut noonu. Naa bu fekkoon dañ ko mën naa dañ ko supprimer ci xolu Sénégal yi, moom Macky Sall dañ ko ci supprimer. Dañ ko supprimer ci xolu Sénégal yi.
Mais kan moo def loolu? Ku def jëf jooju?
Waaw, moom daal xam naa supprimer nañ ko loolu
xam. Dafa mel ne politique bi léegi mystique moom moo ko lay taay.
Waaw, Macky Sall nag dañ ko supprimer. Boo gis ni mu demee nga xam ne kii dañ ko supprimer, ndaxte mi ngi mel ne itam am na ñaan yoo xam bu ñu ko defee, maanaam boo doon def la gën a neex ci àdduna di ko def nii ngir li ñu bëgg, nit ñi dañ gën a bañ. Lépp loo def ci lu baax, nit ñi dañ gën a bañ. Loolu la ko waral itam mooy dañ la supprimer ci xol yi jaam ñi. Waaye am na ñaan gu am na sarax yoo xam bu ko Macky Sall defoon balaa 3 fan, kenn dootu tudd kenn, ñëpp mën nañu tuddaat. Ay sarax yu ndaw rek, waaw.
Allahu akbar. Boo xoolee ne li nga xamante ni moom mooy wàllum njabar tey, rab ak jinne ak saytaane ak cat yooyee tamit, gis naa ne Yàlla may na la ci ñaan ci côté boobu pour dindi ko ci doomu aadama bi.
Waaw, rab nag lu mu la sonal sax ba sax ngay daanu. Am na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla bu ñëw ci ñun daara ja dañuy daanu ay rab. Te wax dëgg Yàlla bu ñuy dem ñoo jug dem doxal seen bopp. Waaw, képp koo xam ne daal am nga doom wala rak wala soxna soo xamante ni daanu rab ba mu jaaxale yóbbu nga fenn fépp ci àdduna mënut a dañ. Boo ñëwee ci ñun dama naan la nga teel sa xaalis moo faj ko nga doog maa fay dañuy waxante. Boo fekkee mu ngi na nga ko jàpp booy dem mooy doxal boppam. Waaw, ñun nag doom jomb nañ di wax loo xamante ni amul, ndaxte dara ci àdduna jël, ndax am nañ lépp ci àdduna ba noppi. Waaw, waaye daal képp koo xam ne am nga rab boo xam ne dafa laa sonal, indi ko ci ñun. Da maa bu daan lay jëflante ba noppi nga doog ñu jëflante ak ñun, incha
Sëñ bi, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy wàllum néew kàttan.
Waaw, néew kàttan itam muy loo xam ne daa mel ne sonal nañu fi mu ne. Waaw, ndax dëgg Yàlla, ndax da nga gis ñoo xamante ni dinaan man daal ñaanlu naa ba suñu waaye gisuma dara. Noonu nag maa ngi laay biir foofu ñi nga xam ne dañuy ñaanlu buñ ma sa taay, ndax dañuy léeg-léeg nga dégg ñaan nit ñi xamuñ dara, ñamay ñaanlu bu son du ma gis dara. Fekk ñoo ci yoom da ngaa daseegut ak ku mën a ñaan. Ndaxte ñaan itam mi ngi mel ak garab rek, ku ne mën naa ñoo gor du daanu, kenn jóge fa la ñoo gor mu daanu. Waaye fekkee ne néew kàttan am na loo xam saafara soo xam ci bis bi nga koy naan itam, boo tëddee bis boobu moom dootoo ñàkkat kàttan, incha Allah rabbi. Fii bu 10 at sax, kàttan gu 10 at mën la diiri sa yaram, te benn bis ngay naan rek mu diiri ci yow 10 at, incha Allah rabbi.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV, mais lan ngay dénk tamit sa mbokki sëriñ si?
Waaw, sëriñ si xanaa itam ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax. Ndaxte am na keroog ndeysaan maa ngi sama yoon bi mujj bi ba ma demee France, sama yaram dafa daw. Ndax da nga gis ni ñoo xam ne ci biir nees la ñuy jug fajar gi, nees boo xam ne yow boo fa demee sax doo mën a taxaw ndox ab seddaay. Gis ñoo xam dañuy liggéey bay lox ndax seddaay, te da nga gis ne yow ba dañuy gis kenn ci atelier bi nag kooku wax dara ñu gëm ko, yo wut coono ñu daj yónni xaalis. Amaa yi mu ko jotee sax duñ ko boole kenn. Am na sax ñu bëri ñoo xam ne ba ma fa demee, am na ñoo xam ne bis bu ñëwee Sénégal dañuy porte plainte ay sëriñ, waaye ndax loolu nag jëlu ko. Ni comme ni daa am coo yaakaar rek, góorgóorlu nga ñaanal ko, ndaxte guddi gi nga toog fa wirdu wala ñaan, xëy na boo ñaanee Yàlla rus la ngir yaakaar la kii faj sa. Waaye kon maa ngay dénk sëriñ si daal, maa ngi ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte fee seen i doom ñoo fay nekk ak seen i njaboot. Wax dëgg Yàlla, ak seen i rakk ak seen i mag. Kon nit bu sonnee ba yëkkati la teraangam jox la ngir nga ñaanal ko, kon loolu boom la gën a gore. Nañu seetaat di ci bàyyi xel bu baax a baax daal, ndax àdduna ka dara soxu fi. Nit ki la liggéey ma xaalisam jox la nga lekk ko tëdd ne la, wala nga jënd si téléphone, jënd si yére, wax dëgg Yàlla toog di xaaraat loolu moom ak baadool dëgg la. Ñu ngi daal ñu ko def, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Ay co mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo wi Serigne Saliou Mbacke moom sëñ Aliou moom sëñ Modou Moussa Mbacke moom sëñ Touba. Mbokk yi, kii maamam bi fi sëñ Touba bàyyi ko, ñëpp dañoo jaaxle, waaye keroog bi sëñ Modou Moussa toogee, yaakaar naa boot na ñëpp, uuf na ñëpp. Tey taxaw na ca jamono joojee wane ne moom mooy sëñ Touba, wane ne yoon wi du raf, yoon wi du ràpp. Waaye kat ba mu ñëwee dana sëñ Modou Moussa fondement, sëñ Fallou yokku na, sëñ Abdoulaye dolli na, sant leen Serigne Saliou. Sëñ Saliou moomee la ñu ko tuddee, muy Serigne Saliou Mbacke moom sëñ Aliou moom Cheikh Modou Moussa Mbacke moom sëñ Touba. Kii borom xam-xam la, doomi ngërëm la. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.